Tey moom du yomb. Naa la jaarale fa ma la daan jaarale.
Eh yow, sàcc rek ngay def.
Eh.
Eh, defal ndànk, xoolal, maa ngi lay suivre, yaa ngi tëb pion yi.
Lan laay tëb?
Waaye defal ndànk rek.
Six one laa am.
Waaw, defal ndànk rek, defal ndànk rek. Nga tey laa lay wan ni maay gaynde gu mag gi.
Nañ dem, yàgg naa laa dóor.
Non, tey ngay xam ni maay gaynde gu mag gi moom. Xaaral rek ngo léegi ma xool, waaw.
Deux yi foo koy dox?
Defal ndànk rek, léegi dinaa ko dox, fii laay def, waaw.
Baax na.
Tey ngay xam ni
Jigéen moom.
Foo ma daan jaarale rek laa lay jaarale, waaw.
Ñu dem.
Xaaral rek, sàcc yi da nga koy bàyyi de, waaw, sàcc yi moom da nga koy, non, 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 lii non, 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 man tiituma.
Sàcc amu fi.
Non, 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 man tiituma, man duma tiit.
Yow Dalal rek.
Non, non, man duma tiit, man duma tiit. Xaar, yaa ngi tax ba affaire yaa ngi wadd nii, dafa ndànk rek, waaw, xaar, waaw, anam sax anam, waaw, waaw, ndànk rek moo.
Dalal rek, sa fital fi mu toll.
Non, man duma tiit, duma ragal.
Waa ñu
Waaw, xam nga ni yow, man gaynde gu mag laa, waaw.
Demal rek. Ok.
Waaw, xool ma di.
Je vais
Tu es 100 fois, dama lay dóor 100 fois.
Danga maa bëgg gën a mën rek Pour ma la sàcc.
Mooy yow.
Demal, maa ngi lay surveiller.
Ma gis nga.
Maa ngi lay surveiller.
Ah, xaaral rek.
Gis nga, bu ñu jógee ci lii ba ma daan la, di nga xam ni bu baax.
Waaw, léegi xaaral rek.
Bu ñu jógee ci lii ba ma daan la, di nga xam bu baax ni lan moo waral ñuy jël policier, ñuy jël jigéen ñi di leen yóbbu armée. Aywa, doxal.
Yenn genre nit ñi, man.
Gaawal tuuti, sama yaram dafa tàng.
Mooy yow.
Ndax daan rek laay def.
Tey lu ma am?
Dalal, dalal.
6 3.
6 3 joué.
Waaw, dafa ndànk rek, 6 3, voilà.
Man moom du ma delluwaat moom.
5.
Sëy bii moom du ma ci delluwaat.
Bul sàcc de.
Te bu ma kenn forcé nag, bu ma kenn forcé.
5, voilà.
Demal.
Du ma fenn.
Ngo ah.
Taxawal, pare bu.
Defal naa 6 1.
Waaw, demal.
Waaw, defal naa.
Yaay.
Demal, demal.
Léegi.
Xool. Voilà.
Yow mbaadu ni nga ma devancé ni man maa la may nga gañe ma de. Man maa bëgg nga gañe rek. Moo tax ma may la nga gañe ma.
Yaakaar.
Waaw, defal nii, xaaral rek.
Yow sa pion yëpp yóbbu naa ko.
Defal ndànk rek, defal ndànk.
Demal rek.
Waaw, moo xool lu nekk fi benn. Ah, yow yaa ngi may bëgg ci, mais nag bul fàtte, bul fàtte, jàpp naa sa pion de.
Bu baax.
Waaw, aywa. Waaw, o 6, waaw.
Ah, sama yaram nag fu mu gën a tàngee ñu lay woo. Ah.
Allo. Ah. Yii saa waay, tey mënumaa génn fenn, laa mënut a dem. Tey moom maa ngi nii toog maag soxna si di jouer. Non, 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 tey kay sa waay. Tey moom mënumaa am kenn, mënu leen maa am, mënu leen maa am, damay jouer. Ah, bàyyi leen fii ñoom.
Waaye yaay, yéen xanaa gisoo leen ma. Ngeen nga sëy bi man maa fa delluwaat.
Dara, waaye gis nga fi mu toll.
Fii laay toog.
Bu ma tuuti rek léegi yëf yi jeex.
Waaye yaay.
Kii wicc la. Gis nga chéri, am naa benn surprise bu mag a mag bu ma la war a wan.
Waaw.
Waaye nag bu ma gañee wan la ko. Soo ma gañee nag doo gis dara, doxal.
Da ngaa xam ne dama lay gañe rek.
Loolu nga yaakaar.
Da ngaa xam ne dama lay gañe parce que gañe naa la ba noppi.
Yow sa pion yëpp laa téye.
Waaw Déedéet, yow xam nga ne gañe naa la ba noppi.
Waaye daal mooy li ma la wax rek.
Loolu tax waaye nag
Bu ma la gañee daal waaye.
Xool, man dinaa la may nga gañe.
Waa papa, xanaa du yéen laay waxal? Am yéen da ngeen ma gisul?
Waaw.
Bu yeboo mu leer ne leen kër gi moom pare naa si, man dootuma dellu, sëy bi moom jeex na. Bu yeboo ngeen xam loolu bu baax.
Ah.
Trois.
Trois.
Te ko mu mat.
Ma xool.
Sàcc laay def.
Waaw, mi ngi amul problème. Yow kay xaaral rek.
6 2.
Mu amee chance nag.
Ah, lakkale nañu. Allo. Waa Awa. Xoolal, maa ngi jéggalu bu baax ndax fi mu toll nii maa ngi nii toog ak sama roi di jouer. Aha. D'accord. Dégg naa la bu baax a baax, mais damaa bëgg rek nga xam ni dangaa am jëkkër, nga def ni man. Amal benn temps nga toog ak sa jëkkër di waxtaan ak moom. Ah, loolu de laa lay digal. Li may def man moom laa lay digal ci soo ma déglu. Ah waa, kon baax na. Waa, may ma, après dinaa la woowaat, dégg nga, amul benn problème. Waa, d'accord, Ok chérie, ok. Ok.
Waaw, mais est-ce que ñi xam na lañ muy sëy? Ah non, mun daal sëy léegi dafa mel ni amul valeur quoi. Touré ma woo léegi, ah, di nga wax problème mu sëy, ah, kii ñëw aussi moom tam di woote.
Awa de, li tax mu bëgg maag moom ñu gisee, xam naa ne problème mu jëkkëram la may wax, te man nag dama parewul pour déglu problème mu jëkkëru jàmbur, ndax man sama biir néegu sëy duma ko di wax kenn. Kon nag awma pour déglu keneen ci sëyam.
Vraiment.
Na jéem, nee naa ko nag na jéem a concentré wu ci sëyam te indi jàmm.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Jàmm dafa neex de.
Oui, non, man daal vraiment.
Comme que maa ngi wax ak yéen sànq ba tey faale woo leen, maa ngi dem sama néeg tëdd nelaw man.
Allô, oui, ça va? Ki aye garde laa bëgg mu envoyé ma ñaari agent léegi léegi, ndax sama kër dafa am ku fi nekk di ko lëmbee. Na ma ko yónnee léegi léegi, nañu ñëw, moom lay xaar, te bu ñu ñëwee nañ ko yóbbu garde à vue jusqu'à nouvel ordre. Ok.
Waaye yaay, man nga bëgg a tëj lu man sa doom moo ne de sama moroom yaa fi nekk di divorcé te dara fekku leen ci. Man lan moo tax nga wuuteeg yeneen yaay yi laa xamul.
Oh, waroon naa yor fetal bu chargé ak bal. Lii laa lay def nag ñu këpp. Te xam nga lu ma la bëgg a xamal? Bëgg naa nga jël say bagage génn ca xaj. Dégg nga li ma la wax?
Yow yaay, li ngay def nii de waroo koo def. Xanaa bala ngaa jël décision génn ma kër gi, nga déglu ma li ma jëlee sa kër ga ba pare ngay soog a mën a wax.
Gis nga yow, maag sa yaay. Waaw, gis nga yow, maag sa yaay dañ laa mere trop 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 trop.
Papa, kii daf ma toroxal. Man nag sëy bi moom mënatuma.
Waaye yow, mën naa laa laaj lan la la sa jëkkër def?
Man maa sonn ci sëy bi te damaa bëgg a divorcer sax, wax ji jeex tàkk. Bu ko defee dinaa mën a jël sama vie en main, xam nan laay def.
Jaara.
Papa.
Waaw, xanaa mën naa xam lan la si jëkkër def?
Papa, man si jëmu boppam man maa sonn ci sëy bi. Góor nag bu demee ba mënul yor këram, kooku lan lay doyee jabar? Sëy boo xam ne coono rek nga nekkee, yow boo soxlaa dara rek bala nga cee jot faaw nga sonn. Loolu laa mënul di gérer, mënatuma. Kër goo xam ne dangay dee xiif, loolu mënul continuer.
Ñemewoo maa wax ne lekkoo démb ji.
Xoolal rek, 2000 francs la ma jox ak dëkk bu metti bii, 2000 francs lan la mën? Man nag maa sonn, loolu mënul continuer. Dangay wax ba sonn mu bëgg laa rek ay lay. Si lay yi laa sonn, mënatuma.
Ay sëy xale léegi dafa mel ni daal àdduna bi dafa wëlbatiku.
Yow da nga bëgg a wax ne sa jëkkër yi amul lu mu la yore. Xaalis bi nga yor pour lan la?
Xaalis ban? Sama xaalis. Yaay nag yow yaay, yow dangaa neex. Sama xaalis man ma jël ko di ko dépassé ndax góor pour lan? Sama xarit yi may àndal ñépp seen xaalis pour ñoom la, seen jëkkër moo leen jël en charge, loolu mooy yoon.
Waaw, xalaat bu ñaaw boobu foo ko jëlee? Est-ce que yaa ngi dégg sa bopp?
Papa, yor bi ñu yor sama yaay ak ñun depuis ba ñu nekkee xale ba nii ñuy màggee, musuñoo manqué dara, musuñoo am soxla ci kenn. Léegi nag yow man lu tax man méritoowuma jëkkër joo xam ni moo may jël en charge, fonk ma, respecté ma, tabe lu ma soxla mu defal ma ko.
Yaa ngi réer nag.
Dëgg la, sa baay mi ngi ñuy toppatoo, waaye nag dafa am lu làqatu ci suuf te xamu leen ko. Sëy du rekk jigéen toog di xaar góor génne ko ci ñàkk. Gis nga jigéen ju baax day tabax kër, bu baaxul nag day tas kër. Jigéen ju baax day jox jëkkëram jàmm jim soxla. Ki baaxul nag ay jafe-jafe rekk ba mel ni cancer bu yax.
Yow yaay, lan nga bëgg a wax noonu? Dangaa bëgg a wax pour man ma yor ko? Man mënumaa yor benn góor, sama xaalis pour man la, mënuma koo bokk, mënuma koo séddale kenn.
Yow mbaa du oto yu rafet yi ma gis ma koy dawal nii ak bi ngeen nekkee tout le temps ba ngeen dem université, xam nga xaalis boobu fan la jóge?
Xam naa ko kay, loolu yépp yow la. Oto ba sama yaay mujjee yor sax yaa ko ko jëndal.
Yaa ngi juum nag. Gis bi ma takkee sa yaay dafa fekkoon ma nekk ci benn entreprise bu ma doon liggéey. Entreprise bi sax dafa mujj tëj, ma nekk ci ay jafe-jafe. Nga sa yaay mii mbëggeelam ak cofeelam ci man taxoon na ba xaalis bi mu doon am yépp sama loxo bii la ko daan teg, lu ma sa fayee sama loxo bii la ko daan teg, ma ciy def lu ma neex, di ci jënd lu ma neex. Te gis nga loolu yépp kenn mësu koo xam, te daf ko doon def ak mbégte, kenn mësu koo xam ci moom, te kenn mësuñu ñëw àtte ñu xuloo mbaa nga àtte ñu xeex. Lu ma ci def rek neex na. Ma bëggoon nga dem góorgóorlu si sëy boobu. Ma bëggoon mbégte moom mu ci àndaloon doon ko def, mais te yéen sax yéen mën ngeen a seede loolu, ndax loolu yëpp ci seen kanam. Ma bëggoon yéen yow nga roy ci loolu.
Yaay, loolu dëgg la.
Yow déggoo ciy wax ma ne la jigéen ju baax day tabax kër. Te nag bul fàtte dañu laa yar yar gu mucc ayu. C'est vrai que nag àdduna jóg ak daanu la, waaye ak mbëggeel day supporter lépp.
Yéen daal nii ngeen bëgg a dund, bëgg a sëyee noonu, lalu góor boo leen jógee rek dem ci beneen lal.
Astafirullah, man kay maa ngi jéggalu.
Ñi ma woo de ñi ngi ñëw, te xam naa ne sa cellule di nga fa mën a noppaliku bu baax te xalaat ci sa dund. Te yow sax sa jëkkër ba muy liggéey ndax daawul def lépp.
Yaay, maa ngi jéggalu bu baax. Papa, yaay, bett ngeen ma nag ci li ngeen ma xamalu li ngeen ma wax fii léegi. Waaye yaay, ngir Yàlla waxal waa police ñu toog, jarul ñuy ñëw. Man ci sama àdduna waxi divorce dootuma ko waxati mukk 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 mukk. Lii yépp nag sama xarit yi ñoo ma ko yóbbee.
Dama bëgg nga xam ne fii ci àdduna ñaari kilifteef rek nga am. Benn bi mooy man mii, ginnaaw bu ñu la mayee nga sëy, beneen kilifa yi mooy sa borom kër.
Yow ak lépp loo am na nga xam ne moom moo ko yilif. Yaa ngi dégg? Moo leen boole yilif yéen ñëpp. Boo demee nga góorgóorlu, jógal.
Maa ngi jéggalu bu baax. Xelu xale kese moo ma jàppoon. Gis naa sax man.
Te loolu moo tax maag sa papa bi ñuy jënd cadeau mariage pour yéen, ñu def ko ci turam sa jëkkër, noo ci sa tur, ndaxte dañoo bëggoon nga xam ne mooy sa kilifa ba faaw nag, mooy sa buur, te bul mës a xalaat lu ñagas wala nga di ko saaga. Bu yorul dara sax danga koo war a sagal. Te it dama bëgg na nga jël sa saag bi te nga ni mott ci sa sëy.
Gis nga, soo demee ba àgg, na nga ko sukkal, raam toog jéggalu ko, te xam ne moom mooy sa kilifa. Dégg nga li ma la wax? Waaye góor ak